Dañ leen ëndal ci jàngatu bés gi wala ngeen wax ñu seen xalaat ci Jéggi Diop mi nga xamante ne kaam du ñàkk yëg ngeen ko. Ñu ngi laaj askan bi ñu wax ñu seen xalaat ci 78 679 49. Bu ngeen ko defee, dañ leen jël ci li nga xamante nag moo di buumu jokko bi. Tax na tamit Pastef ak lu ñeel élection législative jëm ci Assemblée nationale, Pastef jamono gi na jaamarloo ki nga xamante ni moo fi nekkoon njiitum réew ci Sénégal, mu di Macky Sall, mi nga xamante ni nag jamono gi Pastef dafa mel ni ñu ngi koy bàyyee xel bu baax a baax, ndax dañu wax ne Macky Sall war naa mën a ñëw jaamarloo ak ki nga xamante ni moo di seen leader Ousmane Sonko mu ñu jiital tête de liste mu Pastef. Macky Sall moom nga xamante ne moom it moom la ñu jiital ak ñi nga xamante ne ñoo bootu ci gannaawam ci yeneen parti politique, ñu ci mel ni ñoom kii di waa PDS, ñoom Karim Meïssa Wade ak yeneen parti politique yi, ñoom Amadou Ba, ñëpp fare ci opposition bi ngir rek bëgg jàkkaarloo ak ña nga xamante ne ñoo yor bopp réew mu Sénégal, mu di waa PASTEF mu Ousmane Sonko mu ñu jiiteel ci législative 2024, 17 novembre lay daal di doon rek ngir ñu xëccoo lu jëm ci malaanu kilaay réew mi, mu di Assemblée nationale. 78 679 49, 78 679 49. Bu ngeen ko defee, ñu daal di leen jël ci buumu jokkoo bi. Naka noonu tamit jëwriñ bu ñu dënk wàllub transport terrestre ak aérien di El Malick Ndiaye, moom mi nga xamante ne nag nee na la mu gis rek ci marché fictif ñeel matériel holding yi nga xamante ne moo toggee ci aéroport internationaux yi nag ci service su Sénégal mi nga xamante ne kaka jiite woon di Doudou Ka, ñoñam boobu nag ancien ministre bu transport aérien ci réunion Macky Sall nag nee na am na yoo xamante ne daal xàmmeewu ko ci loo xamante nag ay marché fictif la, maanaam xëy na liggéey gi jaarul yoon noonu. Moom El Malick Ndiaye daal di wax li ni mel. Ba mu waxee loolee, moom it gaaw na daal di indi tontoom ki nga xamante ne moo yoroon ci ancien régime bu Macky Sall di Doudou Ka, nekkoon ministre des transports terrestres ak aérien bu Sénégal, daal di tontu na mu gën a gaawee kii di El Malick Ndiaye mi nga xamante ne jamono gi moom la ñu joxe jox lengay ci li nga xamante ne moo di jëwriñ buñ dënk wàllub transport terrestre aérien. Tax na tamit naka noonee ba tey xëccante gi wala mu ngoog Moussa bu dee dafa am ku nekk ci buumu jokkoo bi, ñu daal di koy jël. Allo. Mu ngoog mbokk yi, ñu ngi leen di wax rek ngeen def 78 679 49, 78 679 49. Bu ngeen ko defee, daañu leen jël ci buumu jokkoo bi, ngeen wax ñu seen xalaat ci jàngatu Sénégal wala jàngatu bés bi wala seen xalaat daal ci li nga xamante ni Sénégal moom la toogee jamono gi. Tax na tamit ak lenn loo xamante ne ñoom nag ñu ngi fare ci opposition bi, ñoom ba léegi ñu ngi yàbbi wala ñu ngi duut baaram tuuma gouvernement bi nga xamante ne Bassirou Diomaye Faye, njiitu réew mi, rawatina ka mu teg ci lengay du Ousmane Sonko, premier ministre mi nga xamante ne nag waa kër Bougane Gueye Dany ci seen jiital leader mouvement Gëm sa bopp, ñoom it gaawtu nañu na mu gën a gaawee rek tontu El Malick Ndiaye gannaaw ba mu woote woon taskat xabaar yi, daal di waxtaane ci li nga xamante ne moo jëm rek ci wàllub ñoom seen reñ, maanaam nañu bëgg a doxalee réew mi. Ci loolee rek waa kër Bougane Gueye Dany ñoom démb ñu woote ci ndodu taskatu xabaar yi, ñoom it daal di indi seeni tontu. Nañ koy waxee, tontu du forox. Ñoom nag daal di yekk ñi nga xamante ne ñoo di waa kër Ousmane Sonko lu toll nu keteme, ndax nag ñoom dañoo wax rek ni ki Ousmane Sonko daa mel ni ku tële. Ñu wax ne njiitu réew Bassirou Diomaye Faye moom day tukki rek, amul jotu Sénégal. Ñoom du samay kàddu, ñi nga xamante ne ñoo di mouvement leader Gëm sa bopp, waa kër Bougane Gueye Dany ci seen jiital, ñoom nag ba ñu jàkkaarloo woon démb ak taskati Xabaar yi wax kàddu yu bëri yoo xamante ne nag nee nañu ñooñee nañu xam ne askanu Sénégal gumbuñu, pattuñu, làgguñu, nelewuñu, ndax xam nañu bu baax ne ñooñee mënuñu puus bay paas jiital réew mi, mënuñu liggéey ci diwaanu Sénégal wala jëmloo réew mi kanam. Waa kër Bougane Gueye Dany wax li ni mel nag. Gannaaw nag ñi wax loole, ñoom dañoo indi tontu bi nga xamante ne kii di El Malick Ndiaye, jëwriñ bu ndënk wàllub transport terrestre aérien, ba mu génnee jàkkaarloog taskatu xabaar yi ne nag ñoom seen bëgg-bëgg bu ñu sañoon bu ñu amee ndam ci élection législative yi nga xamante ne 17 ci weerum novembre 2024 lañ koy amal. Seen bëgg-bëgg rek moo di lu jëm ci wàllub yoon daal ñu teg ci ay charte yu leer te dëgër yoo xamante ne ñiy indi njuuj njaay wala ñëpp ña ca laale woon daal yoon dana dal sa kaw. Nag tax na ñoom ñee waa kër Bougane Gueye Dany gis ci seen bopp ñu gaawtu daal di tontu ki nga xamante ne moo di El Malick Ndiaye. Kii di Jigi Diop moom jamono gi moom it gannaaw génnam ba nga xamante ne buñ ko tegee woon loxo, tax na nag ñu ngi laaj askanu Sénégal ñoom it ñu wax ñu seen xalaat ci li nga xamante ne moo jëm ci wàllam jamono gi Sénégal nu mu toggee ci kujjeel politique. Ñu ngi leen di ciy woo ci 78 79 49.
Asalaamaaleykum.
Allo.
Na def soxna si, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm, ku baax, noo def?
Waaw, ça va bien. Waaw, ñii nag lan mooy seen problème moom?
Ah.
Waa Gëm Sa Bopp, lan mooy seen problème?
Waa Gëm Sa Bopp, luy seen problème?
Man lan mooy seen problème? Lan mooy seen problème si ñoom?
Ah, laaj naa la ko, wax ma ci sa xalaat.
Ah, man loolu ma jox man yow, man yow chaque jour daal di génn conférence de presse, vraiment. Kenn xamul ay ñàkk fayda, kenn xamul foo ko teg. Su xar wu si ne sax nga am ñu nga def conférence de presse. Mais nañu xool ñi nekk si réew mi ak kii ñuy teg. Nañu xool yi ñuy teg. Xoolal tey rek Birame Souleye Diop mi ngi Saint-Louis di inauguré benn centre station courant à Saint-Louis. Nañu wax yooyu, wax baax baax yooyu. Nañu wax président de la République ba mu toogee décret bu mu kii bu mu jël annulé salaire jabar ambassadeur extérieur yi. Nañu wax loolu, nañu wax lu baax yooyu. Nañu wax personnel yi plus de 800 et quelques personnes ñu wàññi port yoo xam ne dañ doon jël di fayeeku ci ay caaxaan. Nañu wax yooyu.
Alors nan nga gisee situation Sénégal jamono gi ci politique bi, rawatina kaaw Bougane Gueye Dany mu ñu jàppoon?
Non, kaaw.
Kaaw Bougane mi ñu jàppoon.
Non, Bougane moom vraiment vraiment dama ne dafa amul conseil quoi. Vraiment su amoon conseiller du dugg sax si politique, parce que xamul politique mu muy doxe. Pour moom politique saaga la, xuloo, xasante naa du foofu. C'est autrement, du foofu. Bu na ñëw indi xam-xam, na ñëw tegal Sénégalais yi xam-xam. Mais moom vraiment léppam il est arrogant toujours, moom il fait le gros, xam nga du foofu mooy politique. Mais indi xam-xam, teg xam-xam, dem dans les plateaux, dem toog gis mel ne Ngagne Demba Touré, ñoom ñaar ñu jàkkaarloo plateau. Ñu xool ndax moom mën na dégager idée yoo xam ni mën na am fu mu jëmee Sénégal. Mais vraiment un deux nga taxaw si télévision wala nga def sa conférence de presse, point de presse nangam yooyu, xaste fii jël benn non dafa yomb. Xam nga critiquer moo gën a yomb si àdduna. Critiquer, mais est-ce que su ma critiquer dinaa ñëw, su ma waxee daal dinaa fa teg lu gën li may li ni kooku, loolu la problème bi. Loolu dafa yomb loolu. Gis nga fi mu toll nii soreetul, fi mu toll nii soreetul, le 17 soreetul. Ñoom su dee ñoom def nañ ñu ci xool Sénégalais yi, dina leer. Su dee Sénégalais yi ñoom lu ñu wax gëm nañu, Sénégalais yi gëm nañ ko, le 17 dina leer. Jarul ñuy def yenn discours yi ñoom nekk ñu taxaw di ko def, jaru ko.
Te yaakaar nga Pastef dina am ndam daal?
Ah.
Ma ne te yaakaar nga ni Pastef dina am ndam ci élection législative yi?
Ah non, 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 y a pas photo. Loolu c'est déjà acquis. La victoire, c'est déjà acquis. Xam nga xoolal, ils ont eu la majorité écrasante, c'est sûr et certain. Non, mais Sénégalais yi defuñu soxna bi. Sénégalais yi defuñu. Xam nañu bu baax a baax ci dëgg seen réew, xam nañu bu baax ñii fi ñu bëgg a jëmee réew mi. Du ay caaxaan yi, tappalekat yi ñooy tax génn leen ci yooyu. Ñii ci ñoo fi nekkoon rek. Ñoo doon complot di gisante parenteeru Mermoz rek, ñoo doon complot. Di njëkk ci suuf, gëmuñu Sénégal, seen poche lañ gëm ak garder seen bien. Seen ak ñoo lañ gëm, ñoo gëmuñu Sénégal.
Kenn jarul ko si dara, kenn nag jarul ko si dara. Te nag surtout El Malick di fii nii noonu la mel. Man ñu dañuy nekk opposition, dañoo wax ñu suñu fonds politique fu muy jógee, suñu ressource fu muy jógee. Mais yéen boo jógee ngeen taxaw ni yéen seen ressource bi ngeen campagne fan la war a jógee.
Jërëjëf.
Dañ ko wax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Mais doo dégg ñu wax ko.
Ñu nekk ñu jël bu dee am na keneen ku nekk ci buumu jokkoo bi, 78 679 40.